Mbokki Sénégal, mbokki amateurs yi, dimanche 9 février ci arène nationale, Dieye Production moo ñu fa woo. Ndaanaan war a ànd ak xaritam, doomu ndeyam Abdoulahat Ndiaye, borom combinaison yu neex yi. Mbokk yi, sept grands combats la ñu Dieye Production andil ak trois combats préliminaires yu doy waar. Grand combat bi war a dox ci diggante Karbala menn mi ak Meng Mboor ndaanaan bi. Drapeau Fadel bu Dakar Buzz, Fadel social. Combat spécial bi nag war a dox ci diggante Bour Sine doomu Bawol, moo war a jàkkaarloo nag ak xale bi nga xamante ne ni mooy Bouba l'enfant terrible. Boobu nag mooy drapeau Lirou Diane, monument Guédiawaye, doomu ndeyu Jéy Seen. Daa bu Texas dina fa jàkkaarloo ak Boy Ñàgg. Drapeau Momo, le jeune animateur de Zik FM. Soulay Gaynde jàkkaarloo fa ak Mbagnick Kayre. Doomu Loro dina fa jàkkaarloo ak Bolo. Ahmed Lagrose jàkkaarloo fa ak Sokh 2. Jules Diène numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Trompeur numéro 2 bu Kër Massar. Jo bu benn barak jàkkaarloo fa ak Déranger. Jël dem jàkkaarloo fa ak Papa Yanda. État jàkkaarloo fa ak Boy Casa. Mbokk yi, loolu la ñu Dieye Production andil ci bésu le 9 février ci arène nationale. Entrée supporter ba mu ne 3000 francs, amateur 5000 francs, loge officielle ba 10 000 francs. Sponsor yi ko gunge nag bokk na ci Tampico, King Boisson, King Café. Partenaire ya mu ne Lutte TV ak seen lutte. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le 9 février ci arène nationale. Ku xam Dieye Production xam ko ci événementiel, waaye xam ko ci combat yu neex.
Mbër, maa lay nuyu.
Waaw Badou, fay naa la, siyaar bu wér wér.
Ba am nga jàmm?
Waaw, sant nañ bu baax a baax a baax.
Man sax waa ji xàmmee ma ko woon de.
Waaw Badou, siyaar nañ la de, siyaar ñëpp.
Mais mbër, dafa mel ne yaa ngi bëri combat bu am solo sa carrière.
Waaw, lamb final laay bëre, lamb ju ma soxla at lamb ju ma bëgg. Waaw, mu doon lamb joo xam ne nekkul loo xam ne tey dañoo war a ñëw wan si fulla ak fayda, ndax ki ñuy bëreel jàmbaar la, gaynde la. Waaw, mu doon lamb joo xam ne tamit ñëpp ñoo ñuy xaar daal, waaw.
Xale nga bu mën a bëri, macha Allah. Mame Cheikh, xale boo xam ne nii dafa bokkoon ci wala loolu ba léegi sax mu ngi ci, mooy xale yi nga xam ne nii dañ naan bu Siteu poussé ñi ñëw di remplacer, bu daan jóg mbooloo mi daan ñëw. Mais gis naa ne ba léegi nag xale yi bàyyiwuñu ko, parce que comme mu mujjee ba diggante moom sox bu muy jóg sax xale yi ñëw nañ di ko topp. Sa diggante ak xale yi lan la?
Waaw, loolu sant Yàlla la, cër bi ñu fa joxe la rek, ndax doomu aadama kenn moomu ko. Nit at nu muy munti mel mel mel, cër nga koy jox pour ëllëg mu fekk si la. Waaw, cër boobu kese lañ leen jox. Sama koñ nag aw ma seen fay, gis naa seen taxawaay, samay dëkkandoo di leen jégaluwaat naan leen lii làmb la, benn bis la rek, su jeexee rek waaw yu bëri du fa amati. Di jégalu ñëpp nag, di nuyu sama gaay yi ma àndal ñëpp ñu nekk si porte bi, ku si mel ay Yile Baaba, Ibou Laay, Papis, ma fi yaa xaj bi yëpp ñoo leen di bégee. Waaw, di nuyu Zilo mi taxaw, Eto sama chauffeur, Serigne Fallou. Waaw, di si woo ñëpp nag, ndax làmb ji làmb confirmation la, dama siy woo ñëpp ñu ñëw jàpp si.
Parce que am na lu xaw a wàññeeku, am na lu wàññeeku pour dire vrai bu ñu naxantewul. Et nag pour mu ñëwaat nag daan Karbala moo la koy may, waaye Karbala xam nga xale boobu wow koŋ dëgër këcc mën a bëre.
Waaw, Karbala daa wow koŋ dëgër, su mënee nañu bëre 90 minutes, ma yokk si fukk yi muy 100 minutes. Dafa wow koŋ, su mënee ñu bëre 90 minutes, ma yokk si, ma xam numéro 10 la, ma yokk si fukk yi muy 100 minutes, ma jàpp ko duma ko daan ko. Te fas yéene ma bëreet moom jàpp ko daan ko, dama koy duma. Dama koy duma.
Nga ne Karbala?
Dama koy duma.
Bu taxawee?
Dama koy duma mu taxaw mu daw yëpp dama koy duma. C'est que man moom leneen dama koy duma ba mu tëdd, waaw.
Ah Mame Cheikh, dégg nga Mbengue Mboro li mu wax Karbala.
Waaw, Badou Mbaye wala yow daa am leneen lu ne si yow.
Mais diggante mag yaakaar naa fëgg la bu Ngor sànni ko mu bëri moom combat bu metti, mais boo taxawee damay dugg duma Karbala, man daf may jaaxal man.
Waaw, digganteem combat yooyu la, man combat bi man Mbengue Mboro la, doomu tuur bi. Waaw, fu wóor li ma liggéey at li may def at li ma daj si làmb ji nii. Waaw, kon tey amaana amul dara lu may xalaat sama diggante ak Karbala. Jàmbaar la, mbër la, mbër dëgg lu mu doon mbër nag moo tax ñu jël ko. Waaw, dama ne la man mu taxaw mu ñàkk taxaw dama koy dóor ba mu tëdd.
C'est que man Mame Cheikh damaa réer ndax Karbala waxuma lii, Karbala dana ma li neex ci làmb ji moo koy def, mooy mu gën a mobiliser et mooy tuus mu neex, mooy bëre, mooy daan. Nee bul def dara, yow da ngay taxaw rek mu ñëw ne la tëddal fii nga tëdd.
Waaw, su boobaa dinañ xam ku gën a mobiliser. Mobiliser moom du làmmeñ moo koy wax, du làmmeñ la. Su bis baa dinañu gis kan moo gën a mobiliser man ak moom. Waaw, soo ne Mbengue Mboro rek xam nga ko si mobiliser. Waaw, dañ naan gën a lu nit musul gis si man ngay gis si bis baa, waaye cadre mobiliser moom ñun dépassé nañ ko ñu naan Karbala. Waaw, jàmm gën bi yëpp maa leen di woo, Caaroy 44 bi, zone 5 bi, bépp ASC bu ne zone 5 maa lay woo, di si woo sam waa dëkk, waa Pout bu baax a baax, waa Kër Mousse, 37 villages yëpp maa leen di woo, waa Xoddu ba fi ma dëkk, mag ndaw xale, waaw ñëpp maa leen di woo, di woo tamit waa jàmm gën, Sicap Mbao, Fora, Tali Maam Jaara yëpp maa ngi sant waa Samsam 1, Samsam 2, Samsam 3, Yëmbal, Buun, Kër Massar, Jaxaay, Ñàgg, Tiwaan Pël, foofu yëpp dama fa am ay nit ba si Grand Yoff. Di woo ñëpp pour ñu ñëwal ma Parcelle 1 ba 26, Cambérène, ñëpp maa leen di woo. Di woo waa Grand Médine tamit. Waaw, Géejawaay tamit, sama mafia yi fa nekk yëpp. Maa ngi woo ñëpp ñu ñëw dooleel ma. Di si woo Siteu bu baax a baax, naan ko nañu ñëw jëndal bologu billet yi kese. Man soxlawuma kenn dimbalee ma dara, na ma ñëpp ñëw jëndal billet yi. Badou Mbaye, ku si mel ne Tafa Ndiaye, Xaadim Fay, Seexu Naa, Xaadim Sall, sama mag Marème Mari As. Waaw, di jàllale waale tamit benn message suñu benn xarit bi ñu doon àndal te ñu rey ko Maroc. Waaw, Ibou Socé, Yàlla jël ko fi, di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana. Di wax àdduna message bi dama koy jàllale si ñoo xam ne ñoo ngi bitim réew. Tey da nga fee jóge bàyyi papa bàyyi yaay, moom mu jóge fi bàyyi papa bàyyi yaay. Tey say waajur ñooy xaar leneen lu dul jàpp doomu aadama di ko rey. Waaw, nga jël nit koo xam ne lu sori woon la si fameem, daan dimbali fameem, di dimbali doomam ba nga xam ne moom la jur, mu takk ko. Waaw, tey amaana nga jëlee ko fi. Reyul Ibou Socé rek, dafa rey àdduna. Waaw, ndax am na mbër yu bëri yoo xam ne fii suñ fi daan jóge dem Maroc moo leen daan dalal, di leen jox lekk, di la jox naan. Waaw, kon kooku noonu tey mënoon na xool leneen lu dul lii. Waaye tamit lépp si ndogalu suñ borom la rek. Di ko ñaanal Yàlla, Yàlla yërëm ko. Tamit di nuyu boy si kaso bi, ñu si kaso bi. Waaw, waa 100 mètres, Cap Manuel, Camp Pénal. Waaw, ñëpp maa leen di béggee. Ku si mel ne Baye Ndiaga Sène. Waaw, moom jël naa nuyoo bi teg ko si loxoom Ahmed Talibé Taala, samay rakk yu fa nekk ñëpp. Waaw, ay njaw waa Mbàkke tamit, kaso Mbàkke bi, sama gars yi, jël naa nuyoo bi teg ko si njaago bu sam-sam. Waaw, di nuyu ñëpp. Waaw, maa ngi woo ñëpp si làmb ji, di tàllal loxo suñu waa dëkk, maa leen di tàllal loxo bu baax a baax. Sama papa Biram Diouf, maa lay woo si làmb ji. Famara Baas, maa lay woo si làmb ji. Waa Diofior, Jilaas, Fimela, waa Sum, waa Jonwaar, Ñoojoor, ñëpp maa leen woo. Di nuyu sama papa Abdourahmane borom Jonwaar, maa lay bége bu baax a baax a baax. Di nuyu ñëpp, di nuyu àdduna, waa Lamsaar, Jaksaaw, fépp fu nit di nekk rek, yow Mbengue Mboro moo lay woo. Waaw, ok, noonu la demee.
Ah, mbokki Sénégal, mbokki amateurs yi, dimanche 9 février ci arène nationale, Dieye Production moo ñu fa woo, ndaanaan war a ànd ak xaritam, doomu ndeyam Abdoulahat Ndiaye, borom combinaison yu neex yi. Mbokk yi, sept grands combats la ñu Dieye Production andil ak trois combats préliminaires yu doy waar. Grand combat bi war a dox ci diggante Karbala menn mi ak Meng Mboor ndaanaan bi. Drapeau Fadel bu Dakar Buzz, Fadel social. Combat spécial bi nag war a dox ci diggante Bour Sine doomu Bawol, moo war a jàkkaarloo nag ak xale bi nga xamante ne ni mooy Bouba l'enfant terrible. Boobu nag mooy drapeau Lirou Diane, monument Guédiawaye, doomu ndeyu Jéy Seen. Daa bu Texas dina fa jàkkaarloo ak Boy Ñàgg. Drapeau Momo, le jeune animateur de Zik FM. Soulay Gaynde jàkkaarloo fa ak Mbagnick Kayre. Doomu Loro dina fa jàkkaarloo ak Bolo. Ahmed Lagrose jàkkaarloo fa ak Sokh 2. Jules Diène numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Trompeur numéro 2 bu Kër Massar. Jo bu benn barak jàkkaarloo fa ak Déranger. Jël dem jàkkaarloo fa ak Papa Yanda. État jàkkaarloo fa ak Boy Casa. Mbokk yi, loolu la ñu Dieye Production andil ci bésu le 9 février ci arène nationale. Entrée supporter ba mu ne 3000 francs, amateur 5000 francs, loge officielle ba 10 000 francs. Sponsor yi ko gunge nag bokk na ci Tampico, King Boisson, King Café. Partenaire ya mu ne Lutte TV ak seen lutte. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le 9 février ci arène nationale. Ku xam Dieye Production xam ko ci événement.